Ne foo tollu na ngay tuub la nga weesu ci xeeti mooy yi, loo ci weesu rek foo tollu dee ko tuub. Te nag fa nga tollu jëm ci kanam moom bul laalati xeetu mooy Yàlla, bul jege kenn ku koy def. Del moytoo bëgg nag lu lay àggale ci ak mooy mbaa lu lay àggale ci kuy mooy. Jëmmi ak mooy ak ka koy def moom dee leen bañ foo tollu, bul bëgg dara dara loo xam ne da la yóbbu ci mooy mbaa mu la yóbbu ci kuy mooy. Mawaadixul mataabi bérébi tuub ga, qalbun mooy xol, wa lisaanun aku làmmiñ, wa badanun aku yaram. Tathiiru zi laabal yile yonti yi day joxe alxisaana way rafet ya. Boo bëggee tuub nag nee na tuub gi kat da ngay tuubal xol, tuubal làmmiñ, tuubal yaram. Yett yi ku ci nekk daa am noo koy tuubale. Su boobaa nag nga daldi set wecc wecc, daldi am la nga bëggoon ci Yàlla. Fa taxir na nga laabal alqalba xol ba bi nadaamati ci réccu ga, bila taxarrurin ci ludul ak waru. Wa kunta nga nekk muqbilan di aji jublu, mooy di aji dëgmal lil xal yi ñeel aji kawe ji. Xol bi moom wàllam ci tuub gi mooy réccu la weesu, te réccu ko ci kaw rek maa ngi woon ci lu Yàlla gërëmut. Bu mu ko réccu ci kaw sama liggéey ba baaxoon day baaxatut ndax sama mooy Yàlla gi mbaa turwaa amoon mbaa daraja jaa amoon. Déedéet, day rëccu rek lépp lu weesu ci mooy te rëccu ko ci kaw rek Yàlla mu màgg mi daal xawma nu ma ko doon mooy rek di xëtt ndigalam di wéy. Loolu lay rëccu bu baax a baax. Loolu mooy wàllu xol bi ca tuub ga. Bu xol bi rëccoo la weesu te doogu ci bañ caa dellooti mukk mukk rek, loolu mooy wàllu xol ba ca tuub ga. Wa tahir te nga laabal al lisaana làmmiñ wa bistixfaarin ci sàkku jéggalu li xaw fi rabbin ngir ragal ab buur maalikin bi aji moom xafaarin ku di ab jéggale waa kon. Tuubug làmmiñ moom mooy rek bari la wax ci saw làmmiñ baati jéggalu, lu mel ne astaxfirullah, rabbi xfirli, allahumma tub alayya, ak yeneen ñaan yi nga xamee ne ñaani jéggulu la. Wa tahir te nga laabal albadana yaram wa bil iqlaahi ca buddiku ga. Buddiku mooy bàyyi rek mooy ga. Fattaw bu tuub laa yazaalu du deñ bil xallaahi di dindiwaa konub lépp lu bon. Alxallaahu mooy lu féetewoo dindi rek di sànni. Boo weesoo nag xol ak làmmiñ, la des ca yaram wa ak tuubam mooy bàyyi rek lépp luy xeetu mooy bañ koo def. Soo bàyyee lépp luy xeetu mooy rek bañ koo jege, fekk làmmiñ wa joxoon ko ko wàllam ca tuub ga ak xol ba, kon dal ngay tuub tuub gu sell. Te tuub moom day dindi rek lépp lu mu fa fekkoon ci lu bon, day tàggale kay tuub ak lépp lu bon, yóbbu ko ci ak baax. Mu daal di mel ne rek mësta jaar ci lu bon. Ba hadis ba wax ne attaibu min az-zambi kaman la damba la. Wa wattin na nga dëkkal alqalba xol ba, wa wattin te nga dëkkal al lisaana làmmiñ wa, wa wattin te nga dëkkal albadana yaram wa.
Far kon nga tuufu bi xisaanin ci way rafet. Tawxiidu rabbina wéetal sunu boroom wa niyatul xuyóori ak yéene yiw ya. Watanu xalbika moo di dëkkub sa xol bi xóotin ànd akub dund fi duyóori ca kër ya. Wa watanul lisaani dëkkub làmmiñ zikrullahi moo di tudd Yàlla. Wa qawlu xayrin waxu yiw nag xóotuhoo moo di ab dundam. Wallaahi giñ naa ko ci Yàlla. Wa watanul jasadi dëkkub yaram fi'lu waajibin mooy def aji war wa fi'lu man doobin ak def lu ñu sopp bi xëyri xaajibin ci ludul jenn aji yiir. Wa xóotuhoo ci dundam ba almubaaxu mooy lañu daganal. Din nasihatu gile laabiire xaadaxaa wommat na ko lii jëm ci man, man Yàlla mi nga xam ne xaada wommat na lii jëme ci man. Alfasihata làmmiñu arab wu rafet wa. Gannaaw bu mu waxee nag na ngay tuube ci xol ak làmmiñ ak la des ci say cër, daa baamuwaat la waxoon ci gannaaw ne xol ak làmmiñ ak ya des ci cër ya lu ci ne am na dëkk boo ko war a dëkkal, am na dund boo ko war di dundale. Xol bi dëkk bi nga ko war a dëkkal mooy saxoo wéetal Yàlla, saxoo gëm Yàlla, gëmuk moom rekk mooy buur, mooy def mooy dindi lu ne mooma. Ab dundam nag bi nga ko war di dundale mooy saxoo yéene aw yiw, saxoo yéene lu baax, saxoo yéene lu baax daal muy dund bi ngay dundale xol gannaaw boo ko dëkkalee nag ci wéetal Yàlla sa boroom. Làmmiñ dëkkuwaay ba nga xam ne ca nga ko war a dëkkal mooy saxoo tudd Yàlla. Ab dundam nag ba nga ko war a dundale moom làmmiñ mooy saxoo waxu yiw. Làmmiñ yi kon na sax ci tudd Yàlla muy ab dëkkam, di baril wax lu baax mu di ab dundam. La des nag ca cër ya fa ñu war a dëkk mooy rek sax ci waajib ak man dóob la Yàlla digle te muy lu war ñu sax ci di ko def, la Yàlla sopp te warutit ñu koy jéem a baril ndax gën a bari tuyaabaak ngërëmul Yàlla. Seen dund mooy fexe bay jëfandikoo lu lew, di moytu lu araam ak lu ñu sib. Yaram wi daal boo ko bëggee dundal danga koy dundale lu lew te moytu koo dundale lu araam mbaa lu ñu sib. Bu ñu nee nag dundub yaram wi jubluwuñ ci rekk lekk ak naan, la muy sol ak fa muy fatu ak leneen lu muy jëfandikoo rekk lépp ci la bokk, lépp daa war a lew, waru caa jege lu araam mbaa lu ñu sib. Mu ne nag wax ju am njariñ jiréy ak laabire la gu ma Yàlla jox ma jot liwaat ko. Yàlla mi ma jàngal làmmiñu arab yonante bi sama ko, mu wëlbatiku moom Yàlla wommat Alxuraan jox ma. Làmmiñu arab yi nag mu defal ma ko muy sama liggéeyukaay. Yàlla moomu moo ma jox wax ju am njariñ ji ma jottali ko. Waa ji na nga jàkkaarloo jinaana man àjjana ka nga xam ne yajoodu dana tabe bil xikami ca ikam ya bi haasihi ci yile Taalu kon nga kawe la dallaahi fa Yàlla alxakami may aji àtte. Ndax laata duxulu du dugg alxikmatu xikma fii fu aadi man ci xolub koo xam ne ashraka bokkaaleel na Yàlla naawiyen mbir muy aji yéene li soo in ñellu bon fi zamani ci jamono. Laa yuslihu du defarit, laa yuslihu al lisaana làmmiñ wa xayru zikri ndare tudd Yàlla. Wa qawlu xayrin ak wax aw yiw xaasimin wi aji musale min makrin ci pexem Yàlla. Wa yuslihu dana yéwénal albadana yaram wa fi'lu ma def la nga xam ne umira digleef na bi ci moom. Faqad zakartuhu tudd naa ko fal tamir na nga topp ndigal. Daa wax ne lii ma la wax kat xol bi nga dëkkal ko faa la wax di ko dundale laa wax, làmmiñ wi nga dëkkal ko faa la wax di ko dundale laa la wax, li des ci yaram wi itam nga dëkkal leen faa la wax di leen dundale la ma wax. Loolu kat nee na boo bëggee dem àjjana ci ngay sax. Ndax li ma njëkk wax ci xol bi saxoo wéetal Yàlla na la wóor ne xol bi bu xasee ëmb ak bokkaale ak yéene yéene ju rafetut moom xam-xam bu am njariñ ak leer du ca dugg. Làmmiñ yi itam li koy defar rek mooy saxoo tudd Yàlla ak saxoo waxu yiw. Su bàyyi yooyu yaar rek dal ne asaru moom làmmiñ. La des ci cër yaram yi itam jëfe waajib ak mandoob rek moo leen di taxa baax. Yépp nag nee na tudd naa ko tudd bu leer a leer, kon nanga ko topp te jëfe ko ndax nga jariñoo. Mu daaneele subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina sheytaani ci sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam. Maa ngi làqu ci Yàlla di ko ñaan mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne da ko rëbbu dàq ko ci yërmandeem te mu waat ne ñépp daañu mel ne man ñàkk yërmande Yàlla. Yàlla ma Yàlla musal ci moom. Wa inni naka man uxiiduha danaa musul ko moom saa doom ji bika ci yow Yàlla wa dhurriyataha ak isatam mina sheytaani ci sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam. Loolu booy jàng alquran yaa ngi koy fekk ci suuratu Ali Imran. Dafa am jigéen ju baax te moo di maam ju jigéeni yonente Yàlla Xiisa alayhi salaam. Maamam joojee ba mu ëmbee Maryam mi jur Xiisa daa yéene woon muy góor, bu juddoo nag mu yóbbu ko ca Baytul Maqdis mu féetewoo rekk jaamu Yàlla te bañ a dugg ci mbiri àdduna. Ba mu ko amee nag muy jigéen, te jigéen kenn daawu ko def loolu, mu daldi rek dellu yeesal pas-pasam ne wa inni samaytuha Maryam, suñu borom day jur naa ko muy jigéen waaye kon tudde naa ko Maryam jaamukatub Yàlla. Dal cee teg lii nag ne Yàlla maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci saytaane, képp ku satoo ci moom itam nga musal ko ci saytaane. Sunu boroom nag barkeel soxna Maryam ba def ko muy yaay yonente Yàlla Xiisa alayhi salaam, te fekk boobu moom amutoon ab sëriñ. Am na saar wu tudd Maryam, Saar wa nettali na ci biir ba soxna Maryam juree Xiisa te fekk amutoon ab sëriñ, te it lu baax rekk lañ xam ci moom, mu jaaxle lool ak na ko Yàlla lijjantee bañ xam ne Yàllaa ko def ci moom rekk waaye awewul ci wàllu baay. Rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatiini ci jax-jaxi saytaane ya, wa a'uudu te may muslu bi ka ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir. Loolu moom booy jàng alquran yaa ngi koy fekk ci saaru Mu'minuuna. Yàlla ci bopp moo ne yonante bi waxal lii, neel sama boroom Yàlla ma musal ci Iblis ak ay gaayam, musal ma ci seeni jax-jax, seeni yàq, musal ma it ñuy fekkee saay mbir, ndax xëy na bu ñu fekkee la ñuy gën a mën a yàq. Yett yi moom a'uudu billahi ji ak wa inni u'iiduha bika ji ak rabbi a'uudu bika, yett yi sëñ bi moo leen di faral di sësale ci yi mujj bind ci ak feeñam ci àdduna. Yi mujj bind moom ba ci téere yi ñuy jàng, rawante na nag lu bari ci xasaayid yi moom yi ñuy barkeeloo ko ñaane, yi ci bari da koo tàmbalee lu mel nii. Manees na koy bari la wax nag di ko sësalee noonu ndax jublu ca muslu seytaane. Firi nanu ko ba tàyyi ay yooni yoon, dañ ko wax fii nag leeral ko ndax buñ ci àggaatee man ko wax rek jàll tàyyi ko firiwaat ndax mu indi ak gàttal ca wax ja. Bismillahi ci tur turu Yàlla lay tàmbalee. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewli xéewal yu dijj yi, arrahimi Yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi. Bismillahi rahmaani rahim wax na nu ko ay yooni yoon, xëy na du aajowoo nu di ko baamuwaat. Allahumma yow buur bi, yaa man yow mi nga xam ne jaxala def na sayyidana sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadan Muhammad wasilata haadan naazimi muy jot li kukaayu jili aji way. Salli Yàlla na nga dool tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu, wa barik te Yàlla na nga dolli barke xala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad. Wajxal te Yàlla na nga def haadihil wasiyata bi la dénkaane xaalisatan muy aji sell li wajhillaahi ñeel jëm Yàlla taxalaa kawe na, albaaqi Yàlla ki aji des, alhaadi ki aji jubal, almukarrimi ki aji terale, alkarimi ki aji tedd, wa naafi'atan tey aji jariñ li kulli man ñeel képp koo xam ne ta'allaqa aju na bi haada naazimi ci jile aji way fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira bila aafatin ci lu benn gàkk wala kadarin du caageenu benn nax-nax bayna foo digganteem wa bayna ahadin ak diggante kenn. Amin Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi boroom mbindeef yi. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim daa waqanteeg sunu boroom ne ko yow mi nga xam ne yaa def yonente bii di Muhammad muy sama jëwriñ ji nga xam ne moo may womat jëme ci yow, maa ngi lay ñaan nga dolli ko teraanga ak jàmm ak barke te defal ma sama dénkaane bii mu sell sa jëm rekk tax. Def ko it nag muy dénkaane boo xam ne day jëriñ képp ku aju ci man, man mi nga xam ne maa def bayit yi. Képp ku aju ci man rek Defal ko dénkaane bi muy njëriñ fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Te nag lépp lu yàq ak lépp lu sellut bu mu am sama diggante kenn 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 kenn. Amin ya rabbal alamin. Wasaytukum dénk naa leen yaaman yéen ñi nga xam ne taxallaqoo aju nañu biye ci man, fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir, li wajihi rabbi ngir jëmmi sama boroom, an tatrukoo ngeen bàyyi muharraman luñu araamal muharraman wama ak la nga xam ne kuriha sibeef na ko, wa kulla mushtabihin ak jépp aji lënt li wajihi rabbikum ngir jëmmi seen boroom. Maa ngi leen di dénk yéen mboolem yi nga xam ne yéen aju ci man biir ak bitti te Yàlla rek tax. Dénk naa leen ngeen sori lépp lu Yàlla araamal, sori lépp lu Yàlla sib, sori lépp lu lënt. Lu lënt mooy loo xam ne boo xoolee ci yenn tegtal yi day mel ne dafa lew, boo xoolee ci yenn tegtal yi mu mel ne dafa lewut, loolu mooy lu lënt. Mu ne nag képp ku aju ci man biir ak biti te Yàlla tax rek, dénk naa la bul jege mukk mukk lu araam, bul jege mukk mukk lu ñu sib, lu lënt sax doo ko jege. Lépp looy laal daal na doon loo xam ne lu lew la bu wér a wér, amul benn nattable. Man alima ku xam aljamiha lépp la mu war a xam, fal yu faariqan na teqalikoo, fal yu faariqaa moo fi nekk waaye cosaan li fal yu faariqan la woon. Wa man jahila ku réere nag bihaa ca yooya mu war a xam, fal yu raafiqan na àndoonteeg ku ko xam. Dane koo xam ne xam nga la nga war a xam, kon barul néewul sab jaxasoo tey jëfandikoo loolee nga xam. Koo xam ne nag daa umpale xamagut la ko war, na àndanteeg ku ko ko xamal ba xam ba noppi nag doora beru. Koo xam ne moom xamagut la ko war sañuta beru, daa war a ànd ak ku ko ko xamal ba noppi nag doora jéema beru. Ka xam nag lépp la mu war a xam day néewal ab jaxasoom, farlu ci di jëfe loolee nga xam ne moom la xam. Wala simoo na ngeen taqoog alwaajiba aji warja wal mandooba ak lañu sopp, wama ak la nga xam ne ubiha daganaleef na ko, tax tawoo kon ngeen làq taqriban ak jegeñal. Na ngeen sax ci waajib ak mandoob, fexe itam ba am lu lew loo xam ne mooy tax ngeen mën a def waajib ak mandoob. Defe naa waajib ak mandoob wax naa ko ba tàyyi, ndax li ko sëñ bi tudd dafa bari. Ba tey lu lew li nee na woon, boo amee lu lew da ngay fexe ba sant Yàlla def ko ci waajib ak mandoob, mooy dimbali ko ci la Yàlla gërëm, te moytoo am nag lu lew ba noppi yàq ko ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Mu ne nag bu ngeen taqoo yett yi sax ci waajib ak mandoob, lu ngeen am ci lu lew rek dimbali ko ci def waajib ak mandoob, da ngeen daal di jege seen boroom. Wala simu lu ngeen taqoo taallumal ilmi jàng xam-xam maa talaasumil amali ànd ak taqoonteeg jëfe ga fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Na ngeen sax ci jàng xam-xam ak jëfe xam-xam ba, maanaam na ngeen farlu ci xam lépp lu ngeen war a xam Te it di ko jëfe boole ja, ndax xam-xam ak jëfe ak teggiin yett yooyu ci lépp taalibe di rawe. Moo tax mu teg ci sax te addaboo na ngeen teggiinu fii alanin ci lu feeñ wa sirrin ak ci lu nëbbu maxal xal yi ànd ak aji kawe ji wa xalqi yi ak mbindeefam yi bil birri ci ak topp. Faltar xam na yërëm alkibaaru mag ña jumlata sixaari wal tukrim te nay teral as sixaaru ndaw ña jumlatal kibaari mboolem mag ña. Gannaaw ba mu dénkaanee sax ci xam lu baax te di ko def ak sax ci xàmmiku lu bon te di ko sori, mu nag na ngeen amee teggiin biir ak bitti ci seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg mbindeefi Yàlla yi. Na mu daan gàttali teggiin nag sa digganteeg mbindeef yi moom mooy képp koo xam ne moo la mag nga fonk ko ngir Yàlla, doonte sax boo ko dee xool ci zahir day nuru ku yemaay. Képp koo xam ne yaa ko mag nga jàppe ko sa rakk, yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme, loo xam ci lu koy jëriñ nga teete ko ca. Koo xam ne yéen a maase soriwu leen ci at, nga jàppe ko ni nga def sa bopp, yéene ko li nga yéene sa bopp, di ko defal lu baax, di ko ko waxal foo toll ngir Yàlla. Lépp loo xam ne rek ku la ko defal sa xol sedd nga di ko ko defal, loo xam ne nag ku la ko defoon du la neex nga moytu ko koo def. Loolu mooy teggin ci gàttal. Wala simoo na ngeen taqoo ar-rajaa yaakaar ga bil amali ci jëf ya fii maa ca la nga xam ne amara digle na bi ci moom dul jamaali boroom taar ba. Wala simoo te ngeen taqoo alxawfa ragal ga bi tarki nahyi ci bàyyi tere ga bi tawbatin ci ak tuub muslihatin guy aji defar li saa yi ñeel jëf. Mu ne nag da ngeen di boole ragal Yàlla ak yaakaar ko. Ragal Yàlla mooy moytu lépp la mu tere te jàpp ne da nga mucc ci la mu ci doon tëkkoo. Yaakaar ko nag mooy di def la mu digle te yaakaar ne la mu ca dële ba tey da nga ca jot. Nga xam ne màndargam rafetu yaakaar mooy bari la jëfe la Yàlla sant, la Yàlla gërëm, ndax yaakaar na rekk lam ci digg lépp dana la ko defal. Màndargam ragal Yàlla nag mooy di moytu lépp lu Yàlla tere, muy lu araam, muy lu ñu sib, te rafet njort ci ne la mu ca tëkkoo moom da nga ca mucc. Yooyu yaar nag muy ragal ak yaakaar, yaari laaf la yoo xam ne moom la jullit bi war di naawe, moom la taalibe bi war di naawe. Ndax rafetu njort bu ëppee day taxa néew aw yiw te taxa bari ay bàkkaar, ndax day jàpp ne Yàlla moom yërmandeem weesu na muy fayantoog moom ci dara. Ragal itam bu ëppee day taxa naagu yërmaande, ndax bu xasee jàpp ne moom mënta jaar fenn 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 ba mucc rek, moom it te daal di ñeme ak mooy Yàlla, ndax jàpp ne kon ndegam àdduna rek lay am, kon seeboo mu def la ko neex. Moo tax ñu bëgg di boole ragal ak yaakaar. Wala simoo te ngeen taqoo tilaawatal qur'aani, jàng al qur'aan fi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg bil imkaani ci kem jàppandi ga. Wala tufaariqoo te bu leen teqalikoo salaatakum seenug julli Xalaa sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad baabil wala kay buntu kawe ya. Salla yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi taslimi ànd dolli wóolu fil aali ci ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya dawit takrimi ña di waroomuk teral. Mu ne it fu ngeen toll na ngeen di jàng alquran guddeeg bëccëg kem nu ngeen ko mëne. Lu ngeen ci mën rek ci jàng alquran guddeeg bëccëg sax leen ca. Ba tey it julli ci yonante bi noonu la. Fu ngeen toll rek guddeeg bëccëg dee leen julli ci yonante bi. Lu mu gën a bari rek gën a baax. Koonoo nekk leen muhibbiina di way sopp alxuyoora yiw ya li jamihi xalqi ilaahina ñeel mboolem mbindeefi sunu buur bi almuqaddimi ki aji jiitale albadihi ki aji fent mbindeef yi. Fa innahu naka moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelu ci moom.